Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Di sant Sëriñ Tuubaa bu wér, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam, mu gunge ñu ba ñu ñeme. Di sant mbooloo mi yëpp nag, nga xam ne moo di Poroxaan moom suñu maam Soxna Jaara moo tax ñuy tey jii ñëpp jug di ko sant ci bisam bi. Nga xam ne Soxna Jaara am na cër bu mag ci suñu borom, ndax tey ko xool mois de mars bi mu tombeek màggalam gi le 8 mars di samedi, kon nga xam ne Soxna Jaara am na cër bu rëy ci suñu borom. Ba tax na ñoo ngi ciy kontaan lool. Mbooloo mi taxawaay bi mu taxawee, xam ne taalibe yi pëseef rek moo leen ñor, ndax tey ku ne dégg na dëkk bi li fi xew Sénégal, feebar bi fi nekk ak yëpp, te yow ñoom xooluñu lool, dañoo xool ne Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor, Soxna Jaara rek moo leen ñor, moo tax ñu ñëw teew si ñoom ñëpp, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp loo xam ne nii tey ñu ngi ko doon xalaat ak ragal, ñu ñëw ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kon ñun amuñu seenu fay, ndax xam nañ ne ñoom Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor. Loolu nag la ñuy doolee sant nag suñu borom, sant suñu maam ju baax ji nga xam ne moo ñu sàkkul lii. Moo tax tey kontaan rek la ñuy def ci màggal gi. Niñ ko màggale ren nañ ko màggal ay déwén déwén, te Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy dogal dimbali ñu, dimbali taalibe yi nga xam ne ñëw nañ màggal si, ñu màggal ko ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm, fekk jàmm seen kër ci jàmm ak salaam, moom la ñuy ñaan. Waa soxna si moom roy ko yombut, ndax lim soxna si moom jëmm la joo xam ne suñu borom da koo sàkkoon, sàkk ko muy nit koo xam ne Yàlla rek moo ko xam, waa kenn xamu ko. Moo tax roy ko du yomb, waaye nag mënees na nag taas ci barkeem, di jéem a sàkku ci ay jikkoom, di jéem a tege ci yoon siraatal mustaxim, di jéem a tege fa mu tege woon, ndax loolu moom mooy li nga xam ne moo am solo. Ndax soxna si moom nit la ko màgg koo xam ne moom jaaka naa jëfam ci àdduna neexut a dab, neexut a roy. Waaw, kon nag moom li ñuy ñaan daal mooy ñun daal yal nañu Yàlla daal taas ci barkeem daal, tey ñu jéem a roy ci moom rek, di jéem a sàkku ci moom ay jikkoo yu ñu war a yor, roy ko ci moom. Waaye soxna si moom du koo xam ne nii moom kun mën a dab la, moo tax moom roy ko moom yombut. Wax dëgg Yàlla li mënuñu wax ci moom sax lu bari, ndax mooy suñu waajur. Kon li ñuy wax ci moom lu daal mooy sant ko te ñaan suñu borom bi nga xam ne moo yor yërmande mu yokkal ñu ay leeram, taas ñu ci barkeem, ndax moom liggéey bu am solo la liggéey ci Sénégal. Àddina sépp xam nañ sëñ Moustapha Bassirou li mu liggéey ci Sénégal, ci wàllu diplomatie, ci wàllu taalibe, ci yoon murit. Kon ñun amuñu ak fayam, xanaa di ko ñaanal suñu borom daal, moom lépp lu mu betoon ci lu baax ci mënu ko woon a eggale, rakkam ju baax ji mu fi bàyyi nga xam ne mat na Sëriñ Tuubaa sëkk, mu àggale ko ko ci ni mu ko bëggee. Bu neexee suñu borom, loolu la ñuy ñaan suñu borom.
Terewul ñi gëm dañu teex, ndax ngañ ci bu faw mu wal jeg ngeen wolof new day tàkk tàkk bàyyi kuréel. Bamba moo ci ba mi tax day di tàkk bàyyi kuréel, dogan ci ba day di sax bay jëfal di bàyyi kuréel. Kuréel doon te mooy ñey ñax day du tàkk def ko kuréel, ñax gën càll ba sax day du tàkk def ko kuréel. Kuréel amoon ba ti xol doo tax ne maa di kuréel. Kuréel xamul la mu doon kon mu yuux naa wererer, waaye xam-xamee jafe na ndax wala bëtam dafa jër. Soxna Jaara mi war naa tax jigéen dafa xaadam, moom ki nangu woon xaadam te si kër kër maaram. Soxna Jaara mi war naa tax jigéen nangu sëriñam boole cem du kat ak xel jigéen mu di yaaram. Soxna Jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox. Jigéen mu di yaaram. Soxna Jaara mi li mu am sax jigéen mënu koo jëf, waaye nangu ak yéene daanu dolli pay kuy jëf. Keer ba mu teeloon maa moor ba fanaani caa tawte moo di sàkketi weñ yi war na kànkar saate.
Mbokk yi nag, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.